شكوت أموري وذنبي العظيم لرب
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesal sama lépp ci borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmmi, di ñaanal saahibatul fadilatul xalifatul am li taifal muridiya di borom Tuuba Sëriñ Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér, ba li mu yéene lépp sunu borom matale ko te ñu fekk ko ñun donga yi. Di nuyu mboolem sëti Sëriñ Tuuba yëpp ak seexi Sëriñ Tuuba yëpp ak mboolem ahlu kuréelu xasida yi Sëriñ Tuuba yëpp, rawantina ahlu kuréelu xasida Miftaahul Muna ak Taysirul Asir bu Mamel. Man Ahmadunal Basiiru nag wa jaxani safihi bi tafsiri xanil xadiimi nuuru wal basiiri. Fas kéenewuma waxtaanee ku dul borom Tuuba, te buñ ma bëggoon a waxtaanloo keneen ku dul Serigne Touba sonal ma, ndax man xawma ci kenn dara, man ci sëriñ bi rek laa mën a xuus. Borom Touba laay jàng, noppeeguma bay jàng keneen, te wàcce Serigne Touba ngir bëgg ku comprendre du ma ci fekk. Ku mën a yéeg ñu dem, nga yéeg ñu dem, ku ko mënul nga des fi xaar ñu, ñun ca kaw lañ jëm. Kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba haasihi l huruf qad qaddamahu rabbuhu ala jamihi al alamina. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla jiital na ma ci mboolem mbindaafon yi. Jiitu la wax, waxut làngandoo, waxut àndandoo, jiitu la wax. Kon Sëriñ Tuubaa jiitu ñëpp, gën ñëpp, féete kaw ñëpp, tiim ñëpp. Mu dellu bind waxaan ne wallahu ala ma naqulu wakilun. Nee na gën gim gën ñëpp Yàllaa ko seede. Yajuudu lii jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin siwaaya yanfadu. Nee na aji tabe ji di Yàlla may na ma loo xam ne ku dul man Cheikh Ahmadou Bamba da ngay jeexal li nga yor jeex. Man mii di Ahmadul Xadim maa dul jeexal li ma yor du jeex. Ajrul lati maa hindahu laa yanfadu wasallali wa maxtaraahu nafadu. Te nee na Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. Mallakani dunya wa uxra samadu maa hindahu lixtaarahu Muhammadu. Inna akramakum hindallahi atqeekum. Yàllaa ko waxal boppam ci alxuraan. Nee na ki gën a ragal Yàlla ci yéen moo gën a tedd ci man. Sëriñ Tuubaa gën a tedd ñëpp, gën ñëpp, féete kaw ñëpp, tiim ñëpp. Wa harfa waahidan min alqur'ani afdalu min xayrin nabil xudnaani. Benn baatu alqur'an moo gën mbooleem ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi, ba ci yónnante yi ak saxaaba yi. Yónnante bi ngeen jàpp ne moo gën ci yónnante yi, d'accord na ne benn baatu alquran moo ko gën. Te Sëriñ Tuubaa nag nee na alquran joojee kaamil bu mat sëkk ba moo sàkku ji ci Yàlla ngir ànd ak man, waaye man Ahmadou Mbàkke sàkku ma ànd ak alquran. Bind na ko raama kitaabun kaw nahu maa bila tafaaruqin wa humri xad xubila. Te nee na alquran fa ñu ma ko doon joxe, kuy wax baa siin mimara mënu faa egg. Fa ñu ma doon joxe julli, kuy rukon ak a sujjoot mënu faa egg. Kon Serigne Touba sunu borom jox na ko alquran mu door a ñëw àdduna. Su ko defee lu jëm ci wàllu ruugi nag du ma ko leeral. Li ko waral, ñi ci xam dara ñoom bu ñu koy dégg di ko xam di ko nangu, ñi ci xamul dara itam benn ñu gëm ko ci ndimbalul borom Touba jariñu, wala ñu ñàkk koo gëm ci dogalub Yàlla loru, wal xiyaasu billahi. Ba tey Serigne Touba ba ko sunu borom di jox alquran ci weeru rakki gàmmu la tollool. Gëm nag yombul, nangu yombul, ndax dafa am mbokkum Serigne Touba moo xam ne musta nangoo gëm Serigne Touba. Jàngal nan ko gëmul Serigne Touba, ñu waar ko waar gëmul Serigne Touba, ñu jox ko am mbind ne ko Serigne Touba moo ko bind, taxul mu gëm Serigne Touba. Ba mu tàbbee ci nopp maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall daa dem ba buntu këram mu toog, mbokkum Serigne Touba mi yeewu génn fekk Cheikh Ibra Fall toog. Mu ne ko Ibrahima Fall, sama buntu kër loo fiy def? Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ñoo ngi lay wax Serigne Bamba, mënoo kaa xam. Ne ko danaa la yel néew boo xam ca barsàq, néew boo xam te xam ak ragal yàllaam te xam ak jubam, mu wax la kan mooy Serigne Bamba.
Ne ko xanaa bu la néew waxee kan mooy Serigne Bamba na nga ko xam. Mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci armeeli Njaaréem, mu yel ko Serigne Makhtar Penda Jang. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Makhtar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wuyul Serigne Bamba. Néew bi ne dekket, du logique du raison. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Makhtar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal ma jëmm ji nii kan mooy Serigne Bamba. Serigne Makhtar Penda Jang xool mbokkum Serigne Touba mi ne ko maa ngi nii yeewu, barsàq laa yeewoo, waaye barsàq ngi riir. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko barsàq suba ngoon jërëjëf Serigne Bamba rek laay dégg. Kon jërëjëf Serigne Bamba. Ngeen xam ne Serigne Touba toog nag mag ñi di waxtaan ak ñoom ba mu yàgg, benn xale bu ndaw romb leen. Serigne Touba di ko xool di ko xool ba xale bi romb ko ba gisatut xale ba, mu siggi xool ca kaw teen lu yàgg siggiwaat. Maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Issa Dieng ne ko Mbàkke xanaa dara la? Mu ne leen dara la kay. Mu ne leen xale bi ñu romb nii léegi moom laa gis ca xaras malaayika yi di ko raamal. Ma laaj sunu borom ne ko waa sunu borom kii nii ci lu mu nekkoon ba malaayika yi di ko raamal? Nee na sunu borom ni kii de daa nekkoon ci sa xasida yi doon ijjantu, moo ko may lii. Ijjantu la wax de, waxul jàng. Kon baa xam ngeen ne yéen ñi jàng xasida yi malaayika yi ñu ngi leen di raamal te yëgu leen ko. Ma ne yéen ñiy jàng xasida yi laa wax, yéen a ngi yëngal yàlla te yëgu leen ko. Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yi képp ku koy jàng yaa ngi yëngal yàlla. Bind na ko urju sati yaxtasu harshi rabbi biha wa rabbillahu xilli hibbi. Moo tax Sëriñ Mbay Jaxate ne ko Mbàkke yaay saytu ndam yi, ne ko Mbàkke yaa yor dërëm yi, yaa yor ngërëm yi, yaay saytu ndam yi, ne murid yi bég leen. Ne sëriñ bi ràcc bu ñuy siif ngay joxe yaa saf cay Mbàkke li ngay joxe saf, yow rek ka yor yi saf yi. Xanaa xamu leen ne li saf ba àgg ci sàpp saf sàpp neex lool ba àgg ci lool mooy sëriñ bi. Te nee na ngërëmal yàlla li gën a màgg moo ngi ci sama biir xasida yi. Bind na ko maddaliya sirra masuuna man jaxal xat yi akbara ridaahu fan jaxal. Te nee na mbooleem ñiy fanaan ci sijaara yi ba bët set wicc ngërëmal yàlla rek la ñëwut. Ngërëmal yàlla nag xasida yi moo koy maye, waaye jëmmi yàlla ji nag moom ngërëmal borom Tuubaa moo koy maye. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate ne ko kuy xëy di neexalante ngir bëgg seeni ngërëm, xëyal di neexal borom Tuubaa amook fayam. Saa boo amee ngërëmam am yàlla am sama bét, am barke am képp nit am yàlla fal-fal yow. Moo tax bàyyi lépp di sàkku faaw ay ngërëmam ba am ko, kon sa mébét moo jug si ñëw fekk si la. Ngërëmal yàlla nag xasida yi moo koy may, waaye jëmmi yàlla ji nag moom borom Tuubaa moo koy maye. Moo tax Sëriñ Tuubaa bind bayitam booba ne law xalima naasu maa huna la baadalu ila talabihim walakin lamma jahilu talabu xayrahum. Nee na buñ xamoon li fi man dañuy daw di ma njëkkalante, waaye réere li fi man moo tax ñu bari romb ma fi dem di wuti leneen, te loolu du jom, rawante nag am murit. Moo tax mu daan wax ne zuhuri weer yu may dund wa ayyaamin ak bis yi may dund xaddan li sawaahidun, yéenay samay seede ba ëllëgee. Ñu ne ko luñ lay seede? Mu ne bi kaw ne Abdallahi, maa nekkoon jaamukatub yàlla bi ngeen xam ne musuma jaamu kenn ku dul yàlla, musuma bokkaale yàlla ak dara, ba sama borom def ma nim ma def man Serigne Touba. Moo tax jaamu yàlla laa, waaye jaam laa bu ñu goreel ci biir ngàll gi man xaadimu rasuulu. Seexul xadiimi nee na yàlla xuus ci biir ngàll gi ba fekk ma fa ma nekk ne ma Ahmadou Mbàkke goreel naa la. Serigne Touba dane xadin sarafat haaji ila fatiqi ratqi wa inni lahu habdun wali jaada bi lutqi. Xadin sarafat haaji, sama aaju yëpp soppeeku na man xaadimu rasuulu. Ñu ne ko fan nga jëm? Mu ne illaa fatiqi ratqi, maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan mu taqaloo mu tàqali leen illaa fatiqi ratqi. Waaye nag inni lahu abdun, man de jaamu bi yàlla laa, wali jaara bi lutqi. Te nee na bañ ko tegee ci kaw doj yi, ñu teg ko ci kaw doj yi, juróom-ñaari kuy junne toog jàkkaarloog Serigne Touba. Booba fekk ne jëmm jañ ko booleeloon muy maam Samba Lawbe Njaay mi ngeen xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Serigne Touba, daal di jooy ci géej gi. Serigne Touba gestu ne ko Samba looy jooy? Mu ne ko Mbàkke li ma la kalaameeg tubaab bi bañ indi la fii laay jooy, Balla Aïssa damaa bëgg nga jéggal ma ko. Serigne Touba ne ko Samba Lawbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kalaame woo ma. Olof yi dañuy wax ne ndogal goo dem fekk fa tànk boromam, waaye kalaame woo ma, man fañ ma kalaamee jote woo fa. Samba man aras la ñu ma kalaamee, yàlla wax ak man ci arasul kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi, waaye du yow, dafa jaar ci yow waaye du yow. Samba tun nga kalaame ma. Maam Samba Lawbe jooy ne ko Mbàkke wóor na ma ne fii ma nekk laay faatu, waaye damaa bëgg ngir yàlla Nga dimbali ma ba sama ruug yi buy tàggu sama yàpp yaram may tàbbi aljana. Mbàkke, xam naa ne man nga ko, nag ma dimbali. Sëriñ bi ne ko Sàmba, fa nga bàyyi ko Yàllaa fa nekk, fii nga ñëw Yàllaa fi nekk. Ne ko Sàmba, ruuguy dem tàggu ma, ruuguy ñëw ma yëg ko, te su ruug yi tàggugu ma. Foofu maam Sàmba Lawbe jooy ne ko li tax ma ne la danaa faatu mooy rab bii nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon gënuma leen ñoom, te rab bi bu ñëwee danaa dee. Fekk ko Sàmba de waxee géej gi ne bëx bëx bëx, rab bi génn, ñu koy wax xëq dër dër. Rab bu aay la woon ci ndox mi. Te rab boobu Sëriñ Tuubaa nee na bu ŋaangee su ponkal taxawee ci tuñub suuf bi sa loxo nga yëkkati ko tuñum kaw ma doo ko jot, te lépp ay bëñ la ñu koy wax xëq dër dër. Rab bu aay la woon ci ndox mi. Ba mu ne ñokket nga tàllal gémmiñ gi, Sëriñ Tuubaa ni yot xalima gi, te nee na xalima gi Yàlla defal na ko ci kun fayakun. Mu jël xalima gi dugal ko ci daaj ji, fettax ko ci géej gi. Maam Sàmba Lawbe nee na mu dégg gën gu tàkk aras xaaju. Mu ne ko Sàmba, lor nañ li daan lori Sàmba Lawbe. Sàmba dara duñu lor, Yàlla nanguwu ko. Diggante boobu maam Sàmba Lawbe ne ko lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal. Mu ne ko lan? Maam Sàmba Lawbe, Sëriñ Tuubaa nee na ko lu la jaaxal wax ma ko, kuy faj aajo ci biir géej na nga ko mën a faj ci biir jéeri. Maam Sàmba Lawbe ne Sëriñ Tuubaa, man damaa xiif, nit rek laa, man damay lekk di naan, yow doo nit, man de xam naa ne fi laay faatu ndax géej gi li ñuy lekk nekku fi. Ba mu ne kaa lu ñuy lekk nekku fi, sëriñ bi mel ne ko xaw a àllu ne ko Sàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jugal dox juróom-ñaari jéegu ci kaw ndox mi. Maam Sàmba Lawbe jug dox juróom-ñaari jéegu ci kaw ndox mi, suruxul, taqul, tooyul. Ba mu doxee juróom-ñaari jéegu yam ci ñetti ndab. Maam Sàmba Lawbe ni groupe sukk ubbi gis ndox mi am raxasu, mu raxasu ba sell, ubbi ndab lu mag li fekk si cere ak yàpp, mu lekk ba suur, ubbaa ndab li ba mu jekk, raxasu ba sell, jël leneen ndab li naan muy ndoxum naan mu sedd guyu. Maam Sàmba naan ci ay teggin ba màndi, daan ne ñokkat doxaat ci kaw ndox mi, doxaat ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog ne groupe sukk. Mu ne sëriñ bi giñ naa ci Yàlla ak njool Màkka ne yaa man ci àdduna. Sëriñ Tuubaa ne ko barsàq yi de maa fa man Sàmba, xaaral ba ñu dem, bu ëllëgee nga xam ne maa man fii maa man fa ñu jëm. Maam Sàmba Lawbe, Sëriñ Tuubaa ne ko loo fa gis? Mu ne ko Mbàkke, gis naa fa cere ak yàpp, jëfandiku naa fa ba suur, waaye dama faa gis lu mel ne sànq lañ melentaan muy wër booli di wër ndox mi, waaye sànq lañu nag bopp bi dafa ñuul rëy, ndigg li dafa tuuti. Sëriñ Tuubaa ne ko koo kii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, la nga lekk moo ko indi ci géej gi, jëlee ko Poroxaan kër Soxna Jaara Buso, indi ko ci géej gi nga jëfandiku. Moo tax danaa xamle benn baat bala maa jàll ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ñu réere maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk wooram gi, ba naan Cheikh Ibrahima Fall day font, wala ñu naan Baye Fall yi nangam. Waaye nag Baye Fall ak Baye téqal ma du ñu benn. Ñi ngeen xam ne dañoo sol yu tilim, takk seen ndigg, di naan sàngara, wala ñuy tux yàmba, wala ñuy tëdd ak soxna yoo xam duñ seeni soxna, wala ñu ne ci lu neexul Yàlla, te ñu naan Baye Fall lañu, séq ñoom dara maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Fall mooy ki ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Fall lay noyee, lu ñu digle ma nga ca, lu ñu tere bàyyi na ko, mu jël ñaqam wi jaayante ko, jëndee ko àddunaam, jël Yàlla rek teg. Te dama ne am Yàlla ak xam Yàlla bokkut. Ba borom xam-xam yaa ngi may déglu bu baax a baax, damaa bëgg ñu xam ne ku xam Yàlla, xam Yàlla rek yam ci, tey jaamu Yàlla, xam Yàlla du la tee mën a def ëreel ba doo dem sawara, ndax saytaane daa bari doole. Waaye ku am Yàlla du dem sawara, ndax Yàlla fu mu nekk foofu mucc na. Lii tax mën a am Yàlla nag mooy dum njàng. Sëriñ Tuubaa dane xafistuma fii naa ani tafaakiri falaa takun xan xidmatin bi faatiri. Nee na làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci diggante fegg ak moromam. Man Ahmadou Mbàkke ku ma xool ci fegg doo ma gis, waaye bu fekkee jàng rek la na nga xam Yàlla, waaye doo am Yàlla. Taxrifuni qabla an taxbuduni wa in lam taxrifuni fa kayfa taxbuduni. Alxuraan dane na ngeen ma xam soo maa jàmm, soo leen ma xamul doo leen mën a jàmm. Kon xam Yàlla mën ngeen ko def ci njàng, waaye am Yàlla kooku da ngeen di teg fële am njàng, laqar ci kaala, laxas sa ndigg ne ko fiit, jël sa ñaq wi di ko wett, di ko jaayante, di wett saw ñaq di sànni bam ne ràpp, jël sa ruug yi ne ko pàkk yeew ko ci ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala. Kooku da ngeen di ñaqal góor Yàlla gu Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla la gërëm. Gis ngeen ku Yàlla gërëmut baye boo mu gërëm la 300 gërëm te xam ne Yàlla du la gërëm. Boo leen demee ci aaxiru samaan, borom Tuubaa ma ngi fay wax ne alwaylu kullal waylu nasaara maskanahum ilal jahimi saara. Tus ngara jépp tus ngara ñeel na ka jeng jëm ca nasaraan bi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maskanahum seen dëkkuwaay ëllëg, ilal jahimi saara mucc na ci sawara. Li ko def mooy ñoom Yàlla gërëmu leen. Kon bu ñu leen gërëmee di gërëm seen doom yi, di gërëm seen jabar yi, du leen jariñ dara ndax Yàlla gërëmu leen. Waaye ku Yàlla gërëm, ku mu gërëm Yàlla la gërëm. Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ku mu gërëm am nga ngërëmal Yàlla.
Da ngeen a war a seet la Serigne Touba daan def, seexal góor yàlla. Kenn defaatu ko fi ku dul Serigne Saliou Mbacke moo seexaloon Serigne Cheikh Béthio Thioune. Képp kuy roy Serigne Touba wala mu naan Serigne Touba nit la ko doon jaamu yàlla ba yàlla may ko lu may nangam nangam, na jéem a defar benn doomu aadama tofal ko mbooloo. Yéen seen doom yi ngeen jur sax mënu leen a yokk ci moom benn dib, mënu leen a wàññi ci moom dara, te Serigne Touba daan na jël ay at yokkal keneen. Serigne Moudou Moustapha Mbacke dib taawam, Serigne Touba may na ko 15 at ci dundam. Serigne Massamba Mbacke may na Serigne Moudou Moustapha Mbacke 15 at ci dundam. Loolu Serigne Touba rek ko mën ak waa këram, ku dul moom mënoo ko. Kon dama leen doon indil maam Cheikh Ibrahima Fall di leen wax ne jëmm la joo xam ne ñàkk julleem gi ak ñàkk wooram gi buñ ko ci topp banaan Baay Faal yi nangam, ndax ñàkk julleem gi dem na ba ci benn sërif mas naa bàyyi koo gànnaar ñëw njëreem nu yokk Serigne Touba ne ko Cheikh Ibrahima Fall kat moo ma tax a jóg, ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttum njëreem, du julli, du woor, du natt asaka, du dem Màkka, du génne mburum koor, bëgg a ànd ak mbooloo mi dem àjjana, fu mu ko teg? Serigne Touba ne dox leen Marina ngeen wol ma Ibrahima Fall. Ñu dem Marina woo Ibra Fall, boo ko daan woo nag doo jàkkaarloog moom ne ko kay wuyu Serigne Touba, ndax kon bu jugee da lay fiir. Da nga koy féete ginnaaw yëkkati ñaari baati sikar kalimatu laa ilaha illallahu, mu geesu daane ah lu xew, ñu ne ko kaay wuyu borom Touba, mu ne ñokke ne bërit ne yàlla woote na, am na fu mu àgg ak moom lu ñuy wax taxfiirul fana. Bu jugee bu jub kër Serigne mag bi danaan groupe sukk diraam tànkee day mel ne lu damm mu la fañ. Bu jàkkaarloog Serigne Bamba danaan ko yàlla ñëw na, Serigne ne ko Ibra Fall, mu ne ko ballay sa musta wuyoo Mbàkke. Serigne ne ko Ibra Fall, mu ne ko ballay sa, mu ne ko sërif boobu de gànnaar la bàyyi ko, waxtaanal ak moom yaa ko tax a jóg. Maam sax ne ko ah doom lu la tax a jóg, yaay kan? Mu ne ko ana sibtu rasulullahi min ahli dayman, maay sëtub yónnante yàlla Muhammad mi toog dayman. Cheikh Ibrahima Fall ne ko lu la tax a jóg? Mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu juróom, lu tax doo woor weeru koor. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko waxtu yi bu jotee ma wax la ko, yow danaa waxtaan ak yow. Ab diir rek am ndaw lu génn kër sëriñ ba mag bi ñëw ne mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu takkusaan, te sërif bi bàyyi ko gànnaar ngeen jiital ko mu jiital julli gi ngeen barkeelu ci ngir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi maamam. Foofu ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall aji màgg ji nee na na nga ànd ci julli gi barkeelu ci. Ñu liqaamal naar bi, ñu njàpp njàpp mu sell sërif bi ñu liqaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiital takkusaan. Ba ñuy julli takkusaan ñu julli benn rakkal bu njëkk, ba ko ñaareel dañoo rukkoo rek Ibrahima Fall génn julli gi, taxawee nale di bàgg di bàgg di bàgg ba mu yàgg mu àgg suuf ne Sëñ Bàmba matuma ilimaan de, matuma ilimaan de. Loolu rek lay wax ba ñu sëlmal sërif bi ñëw ne ko Cheikh Ibra, mu xool ko mu ne ko Bàqara ba minal jinnati wan naas dara ump ma si man, lu tax nga génn julli gi? Sërif bi ne ko nag na ñëpp dajee nga wax ma li tax nga génn julli gi. Mag ñëpp teew, borom xam-xam yi ñëpp teew, maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñëpp teew, borom xam-xam yi ñëpp teew. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko julli takkusaan fii nii ci njëreem lu ci dem gànnaar doon looy wuti gànnaar? Sërif bi ne ko gànnaar gan? Maam Cheikh Ibrahima Fall joxañ ko ne ko sa gëkku xam-xam nga nga yëkkati woon saroon der ba def ko ca, ñëwoon booy ñëw njëreem nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya, moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw, sam xel dem ca ba sam xel génnee njëreem laa génn julli yow mu tooma ilimaan. Ba mu ko waxee loolu sërif bi ne tekk ba mu yàgg ne ko giñ naa ci Muhammad ne wax nga dëgg. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom jël loxoom bu teddam ba dugal ko ci jibaam, genn gëkk bi ne ko maa la gën a gaaw, dem naa gànnaar ba ñëw, gàkk baa ngi nii, demal nga jox ko borom Tuubaa. Sërif bi jël gàkk ba ñaari loxo akub tiitaange waaxu ba ci Seexul Xadim ne groupe sukk jox gàkk bi daal di jooy ne ko Serafal mi la topp moo la gën, Serafal mi moo la gën. Sëriñ Tuubaa ne ko lu tax nga wax? Mu ne ko li mu xam bu ko muri woon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom, Serafal du sa morom. Kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngeen gis ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julleem gi ak ñàkk waram gi buñ ko ci topp banaan Baay Fall yi nangam. Alquran dafa ñëw ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka taxta shajara, na ngeen dem ngeen jaayante ji, yàlla li mu yor da koy jaay. Nit ñi dem di jënd ak a jaay ci marché yeeg fu ne, Cheikh Ibrahima Fall ne maa leen gën a dégg alquran. Nit ku nekk la nga gën a bëgg, la nga gën a bëgg la koy may. Man lu ma mën a am sama bopp laa jox borom Touba. Serigne Touba bi mu jàkkaarloog Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall ñu bari dañ koo umpale ci moom. Maam Cheikh Ibrahima Fall la nit ñi waxtaaneegul ba léegi. Serigne Daam Abdourahmane Lo boroom xam-xam la woon boo xam ne bu daan naafle guddi alquran lay def ñaari rakka, day jàng fanweeri isi benn rakka, fanweeri isi benn rakka. Bu rukkooyee bu jugaatee taxaw ma ngay tàmbalee kaa xeeyee ayn saat ba minal jinnati wan naasi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na mu dafa mas a am ak jaaxle ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne dañoo mas a nekk Daaru Marnaan gi nekk Touba. Serigne Touba di leen liggéeyloo ne Abdourahmane Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndombe Mbàkke ak Thierno Birahim ak Cheikh Anta.
Ngeen dem daggal ma bent ña gële, bent ña gu mag la ko fa sax. Mu ne na ngeen ko felli ca kaw, dagg bant yi daaneel ko, felli ko ba mu set, ngeen def ko ay takk-takk, indil ma ko fii ci kër gi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bent ña gi, bëgg koo dagg, am ñu fa ñu jaar ba yëg si bent ña gi. Bent ña mooy garab goo xam ne dafa am ay dëkk, ñu bëgg cee yéeg, rëy gi ëpp na. Ñu jël ay bant bëgg ko see jam, bëgg ko see daaj, di si jàpp di ci yéeg. Nee na bu ñu daajee bant, bu ñu ko jàppee rek bant bi fàq, ñu war ko di xool rek. Te ndigalul Serigne Touba il faut ñu def. Maam Cheikh Ibrahima Fall romb leen fa, daan ne leen jaa ngeen jëf. Ñu ne ko jaajëf Fall. Mu ne ah, loo leen def fii? Ñu ne ko ah Fall, ndigal rek de. Mu ne ndigal Serigne Bamba rek ko fi joxe. Serigne Bamba lu mu wax? Ñu ne ko daf ñoo daggaloo bent ñi génne nañ ko fell indi ko ci kër gi. Mu ne ah, loo leen ci nag? Ñu ne ko ah Fall, rëy gi bent ñi ngi rëy ak dégg yu bari te am ñu lu ñu jaar ba yëg ci, moom la ñuy xalaat nii nu ñuy def ba yëg ci. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne puus leen fii ak sama diggante ak bent ñi gi ma xool ko. Ñu ne diir mu jàkkaarloog bent ñi gi, daan ne jox leen ma buum gi. Ñu jox ko buum gi, mu jël semmiñ wa teg ko ci digg ginnaaw gi, jël buum gi boot ko, takk ko ba mu dëgër, mu jàpp bent ñi gi di ci yéeg yéegub si ndax. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu yéeg ci kaw bent ñi gi jëm kaw, li tàmbalee ci weenu ndeyjooram dégg yaa ngi koy dagg, deret jaa ngi jëm suuf, deret ji di toq, maam Cheikh di dem ci kaw, deret ji di toq, maam Cheikh di dem ci kaw, ba àgg ca kaw felli bent ñi gi ba mu set, ba car yëpp daanu, mu jël semmiñ wa xalab ko ci suuf, topp ci daanu, ne wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ba mu wàccee ba jug yëlëbu, felli ko ba mu set, weles ko ba mu set, bant yi takkal leen ko aw say, yéen leen ko. Moom Ibrahima Fall mu nga jëm àll ba di liggéey, yàqul ko sax liggéeyam. Ba ñu demee ba daaneel say yi, Serigne Touba ne tëll génne ne Abdourahmane Lo, Abdourahmane, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko baa amu leen woon ci yoon wi benn jafe-jafe? Mu ne ko Mbàkke, aha kay, amoon nañ si jafe-jafe, waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbale ñu. Serigne Touba ne ko noonu mu leen dimbalee, noonu la leen di dimbalee bu ëllëgee. Ne ko Ibra Fall ba mu yéeg ca garab ga, fii la ma Jibril fekk xamal ma ko, waaye Yàlla xamal ma ne ma tey jii la ko malaayika yi tàmbalee bindal aw yiw ak i tiyaaba yoo xam ne duñ ko bàyyi ba pencum Yàlla. Te tiyaaba yooyu xam ngeen ñu ko moom? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne ko ñi ànd ak moom, ñi ànd ak moom yaakaar ko moom Ibrahima Fall, topp ci ginnaawam di jëfe ndigalam di bàyyi tereem, ñoo moom loolu bu ëllëgee. Kon ngeen gis ne maam Cheikh Ibrahima Fall am na cër bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba, am cër bu mu am ci digganteem ak Yàlla borom jàmm. Serigne Touba dafa wax ne am na bu Serigne Touba di waxee ne digganteem ak Yàlla, xam ngeen ne rasulullahi dafa am fa Yàlla làq jëmmam ji, jëmm ja nekk Madinatul Munawwara takk ndeer la. Serigne Touba nag nee na li tax buy tagg rasulullahi da dul ànd ak sagoom, nee na fa Yàlla làq jëmmi njool Màkka ja. Ngeen xam ne am na benn walli wu baax wu ma soon a ñaan Yàlla sunu borom, ne ko damaa bëgg nga wan ma alxaqiqatul muhammadiya, dëggi dëggi rasulullahi. Yàlla di ko muril kiiraay li muy xool njool Màkka, mu koy muril muy dem ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ko ci muri woon rek leeru yonant bi dana ko lakk ni sawara di lakkee kawar, mënatut a jàll mu yem fa. Sëriñ Tuubaa nag nee na jëmm jooje Yàlla làqal ci jëmm yonante ba, ngeen xam ne góor guy takk tubéy mënu koo teg bët, moom laa jaxasool man bay benn. Su may tagg njool Màkka, jëmm joojee la ma Yàlla wan, ma jàkkaarloog moom, jaxasoo nañu maag moom, amatuñu tàqalikoo. Araytani sirran rasulallahi wa qaala laa ilaha illa allah. Moo tax su may tagg njool Màkka, njool Màkkaa ngi toog denneeg man, ma di ko gis, doo leen ko gis. Moo tax soo leen tuddee njool Màkka ci sama kanam damay muñ. Waaye Cheikh Ibrahima Fall neen alxaqiqatul Cheikh Ahmadul Xadim, dëggi dëggi Serigne Touba ji ngeen xam ne moom la Yàlla nëbbu. Ndax Serigne Touba mas naa wax mag ñi ca njëreem ne leen sunu borom la soob mu wàcce ma, bindee ma nii, ma mel ne yéen ci melo, jàkkaarloog yéen, wàcce sama bopp ba tolloog yéen, mën a wax ak yéen ba foo leen toll ngeen xam li may wax, mën ko jëfe. Waaye am na neneen nu ma Yàlla bindee, am na feneen fa ma ne, am naa neneen nu ma fa nekk, am naa neneen nu ma fa tudd. Cheikh Ibrahima Fall nag nee na jëmm jooje Yàlla làqalu ci jëmmi borom Touba ja, su ma nee jàkk Serigne Touba man moom laay gis, ma tàggale ko sama sago. Waaye jëmm ji nekk njëreem gis mu ak ji nekk Touba, ngeen gis ne kon ñoom kenn ku ci nekk dafa am foo gis sa morom. Cheikh Ibrahima Fall nag nee na dafa am benn taalibeem boo xam ne dafa jóge woon réew mu ñuy wax Amérique, fekk Cheikh Ibrahima Fall njaareem jox ko addiya ju baree bari. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah, noo bàyyi ko? Mu ne ko maa ngi bàyyi ko Amérique. Maam Cheikh ne ko yàq nga ko de, tuddul noonu. Mu ne ko ah Fall, loolu laa ci xam de. Maam Cheikh ne ko tuddul noonu de. Taalibe bi ne ko nu mu tudd? Maam Cheikh ne ko foofee mooy ay murit, tuddul Amérique, moo tudd ay murit. Ne ko murit googu de am naa fa 100 at maag Serigne Bamba. Ne ko xanaa xamoo ne yéen ñi sukk jébbalu ci man, jébbalu ci borom Touba, képp ku jébbalu ci borom Touba te yoru der bu ñuul. Mu ne ko ah, mu ne ko yéen ñëpp ay sëriñ ngeen. Serigne Touba ay muritam dëgg bu ñëwee duñ jégg olof. Kon Serigne Touba li mu liggéeyal Yàlla jéggi na Sénégal, jéggi na Afrique. Serigne Touba ngi ci Europe ak Amérique, ñooñu la Serigne Touba liggéeyal. Kon nag ñu bàyyi waat xel Serigne Touba tuuti. Damaa nekkoon digganteem ak géej gi, dama cee daggoon doon indi Cheikh Ibra, waaye beneen yoon dana gën a yaatu bu baax a baax a baax ci Cheikh Ibra, ndax Ñàkk julleem gi ak ñàkk wooram gi jaxase ñu baree bari. Waaye nag bu kenn wax ne Baay Faal yi nee na julli baaxul, ah kay, julli lislaam la, dafa baax. Waaye dañoo wax ne yoon wi jëm ci Yàlla bari na, te tariixa Baay Faal benn la, te yoon wi gën a gaaw a àggale nit ka ca Yàlla mooy yoonu Baay Faal. Sëriñ Tuubaa nekkutoon jaahil, bëgg na Yàlla, xam Yàlla, bëgg Rasulullah, xam Rasulullah. Waaye li tax mu ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleem gi, Sëriñ Tuubaa mayu ko Cheikh Ibra, Yàllaa ko mayal boppam Cheikh Ibra. Cheikh Ibrahima Fall mooy waxanteeg Yàlla, dañu koon jëmm ji nga may booleel may wàcc àdduna di ko feeñal, fokk nga teggil ma julli ak woor, sariya da nga ma koy tegal nali ma mën a ànd ak moom, ndax jëmm ju diis la. Sëriñ bi ne ko demal nga laam Ibra Fall, boyal naa la. Te loolu Sëriñ Tuubaa seede na ko ci njëriñ. Sëriñ Tuubaa ne woon na Cheikh Ibra ñett a ngi nii faawu ñu dem sawara. Mu ne ko ñett ñan? Mu ne képp kuy sàllawlu soxna Jaaratullaahi ma ca Poroxaan, bu ëllëgee na nga dem sawara. Daan ni képp koo xam ne mu ngi may tëkkalee góor man Ahmadu di ma otal moroom, bu ëllëgee na nga dem sawara. Ajirul lësi naafaani walam yatub saqaawatun tadumu fi ummil kutub. Ñu ne ko ku ko ñetteel? Mu ne képp kuy diingat Ibra Fall ak waa këram, bu ëllëgee na nga dem sawara. Daan ni jëmm ju baax ju ñuy wax Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Tuubaa ne ko Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku bàyyi julleeg woor te tay ko te amoo ngànt, bul ko Yàlla jéggalut dina la mbugal si bàmmeel. Daa di geesu yam ci Cheikh Ibrahima Fall, ne ko Ibrahima Fall, ku la diingat sa ñàkk julli gi boo liggéey dana dem sawara. Sëriñ Tuubaa mës a jiite ñaar ñu bokk fu ñu jëm te bokkuñu yoon wuñ jaar. Sëriñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu, maam Cheikh Ibrahima Fall mësta julli waxtu te Sëriñ Tuubaa leen jiite. Te Cheikh Fall jiite mbooloo dem àjjana ëllëg, faaw ma ànd ak ñoom dem àjjana. Sëriñ Tuubaa nee nañ ko ku bañ Ibrahima Fall nooy texee? Mu ne leen buntu boo leen fëgg Yàlla tëj ko, jël caabi ji jox ma ko, ma jox Cheikh Ibrahima Fall, ne ko bi rabbi bi baabullahi walam yakun murtaja. Loolu Cheikh Mouhamadul Fadal seede woon na ko. Nee na képp koo xam ne yaakaar nga borom Tuubaa, boo duggee ci sa biir bàmmeel ba ñaari këw su bàmmeel séq la, ñaari malaayika yi ñëw ci sa biir bàmmeel, kii soxar ba xamul kenn, kii soxar ba kenn xamu ko. Sëriñ Fallu Mbàkke nee na buñ dee wax ak yow may tontu, buñ demee àjjana Cheikh Ibrahima Fall lañ fay fekk mu taxaw. Sëriñ Tuubaa nag mi ngeen xam ne mooy ilimaani góor Yàlla yépp, nee na bi mu ñëwee àdduna Yàlla dane ko yónnante Yàlla Muhammad laa la tegtal, waaye teewul nag yaa gën ñëpp, bu la neexee nga génn fi lépp def fi sa yëfi bopp. Sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne ab lay lu mu bari bari mënut a ñor ba xaw ma bàyyi fi nag lépp jaar fi ba yàq wees fi, soo ko fee bàyyi lu mu fay jaaree. Dafa fekk way juróom wu teddoo Sëriñ Mam Mor Anta Sali, boobu fekk na wirdu xaadir la yoroon. Moo tax buñ naan tijaan ak ay murit ak xaadir nañ leen bàyyi yooyu, ndax yoon wépp lislaam la, ndax dafa tombé ne jëwrin dana am, njiit dana am, waaye ñëpp nga dajee ci njol Makka sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na yor na wirdu xaadir 8 at, Sëriñ Tuubaa xaadir la. Ba Abdu Xaadir Jéelaani gërëm Sëriñ Tuubaa ne ko lijaasa bii ma yor àgg nga ci foo xam ne man ak yow képp ci yam, man Abdu Xaadir Jéelaani lu la ci soob sañ nga ko cee def, mën nga cee digle, mën nga cee tere, mën nga cee seexal góor. Sëriñ Tuubaa soog ne ko jërëjëf, soog ko wan ginnaaw dem jël wirdu Tijaan am si 8 at yoo xam ne Sëriñ Tuubaa Tijaan la. Ba Seex Tijaan Sërif gërëm Sëriñ Tuubaa ne ko man ak yow a yam képp ci wirdu wi, fi ma ci yam nga yam, lu la ci soobati ba lu neexee defal. Sëriñ Tuubaa soog ko bàyyi dem ca xàndax ya jël fa wirdu Imaamu Saasali liggéey ko 8 at ba Imaam Saasali feeñu Sëriñ Tuubaa gërëm ko sant ko. Sëriñ Tuubaa soog nar ko bàyyi, Imaam Saasali ne ko tegg loxo ne ko Mbàkke bul dem, bul bàyyi wirdu wi. Sëriñ Tuubaa ne ko ah kay dinaa ko bàyyi. Mu ne ko imaam bul ko bàyyi, fi nga ci teg sa tànk, góor guy takk tubéy mos see teg tànkam. Borom Tuubaa ne ko looloo tax nag ma koy bàyyi, ndax dëkk ci këri jàmbur ci dëkk bii damaa andiwut, damaa bëgg kii daggale kër yi daggal ma sama kërug bopp. Ñu ne ko soo wanee ginnaaw ñett yi fooy dellu? Mu ne kon ma dellu ci alquran, lu waaye am yaa ngi ko jëlee ci alquran. Mu ne ci alquran Yàlla tegtal ko njol Màkka muy dem, rasulullahi ne ko xayral baraaya, njol Màkkay dem. Mu ne ko yaasal masaaya, rasulullahi di dem. Mu ne ko yaasal ataaya, njol Màkka taxaw ne ko loo bëgg? Mu ne ko safix binaa i signal ma Kaaba ak Tuubaa. Rasulullahi signal ko Kaaba ak Tuubaa. Mu ne ko yaay sama wasila, jël xalimaam nag ne ko antal karimu, waaye nag annal xadimu, yaay ku tedda tedd ki, waaye maay sab liggéeykat. Mu ne ko noo may liggéeyalee? Mu ne ko dëhëran diirub jamono u diimu danaa saxal fii ka ci yow njool Màkka sanayin aw tagg. Sëriñ Tuubaa nee na mosuma noppalu guddi ak bëccëg. Nee na may tagg rasulullahi di ko tagg, yónnante bi di ko jox ba amatul lenn lu mu ko jox. Yónnante bi laa wax, di ko jox ba amatul lenn lu baax lu mu ko jox. Nee na ñeent saxaaba yi di ko mayle. Babacar may Sëriñ Tuubaa, Omar jox ko, Aliyun jox ko, Seydina Ousmane Bonofane jox Sëriñ Tuubaa, ñëpp jox Sëriñ Tuubaa. Mu ne leen kon de way leen jaadu na a saxba rasulullahi inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw. Tagg saxaaba yi moom Sëriñ Tuubaa. Ba noppi nag bi ko saxaaba yi maylee, Sëriñ Tuubaa nee na mu jël lépp tee benn bërëb jox ko jenn jëmm joo xam ne fu ñu jëm ñooy ànd, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma jox ko lim am jàkkaarloog rasulullahi.
Njool Màkka ne ko ndegam li ma doon yor di la ko jox jeexal na, amatuma wenn yiw wu ma la jox. Léegi dama laa bëgg a yóbbu ci ki nga xam ne maa hindakum yanfadu wa maa hindallahi baaqi, yóbbu la ci tabaaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa ne ko foofu laa bëgg a dem. Borom Tuubaa waxal boppam nee na yónnante bi moo ne ma nuus ci sama magum nday joor, ne ma yóot yóbbu ma ci tabaaraka wa taala. Yàlla ne ko Ahmadu Mbàkke ndokk maa la tegtaloon rasulullahi, dallani Allahu ala Muhammadin waxaadali Muhammadin li sammadi. Ne ko tegtal naa la njool Màkka, jaar nga ci, ànd nga ak rasulullahi ñëw ci man. Kon léegi bindal. Sëriñ Tuubaa bind dallani Allahu alallahi bila. Nee na Yàllaa ma tegtal boppam taxarrurin taxabalaa. Sëriñ Tuubaa nee na xooluma saytaane ba jinne, ma ne ko mooy Yàlla. Nee na Yàlla moo ma woo ba mu ñëw, mu ne ma Ahmadu Mbàkke ma Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa li mu am moo ngi ko am ci darajay rasulullahi, waaye yónnant Yàlla Muhammad li mu am amu ko woon ci darajay boppam ya. Moo tax waykat ba ne ko sëriñ bee kaniroog Moustapha ba ci mool, te deexul waggulan si taxul ba dim njool, sangaa yub tijji nga tey na muy jateng maar, te baatam danay collet ba tiimi laxyaar, rëyul tuutiwulun gàttulun ba dib dooj, bu daaree it du ko gengal da daa saxoo muuñ, daxkuhu bi sanaa yaahu sahru layla, aw siraaju salaamin lanaara layla, da daa muuru di yor ñetti kaala yuy joor, rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor, su muuraay ba nee melxet sikkin ba nee laas, di saf laari wurus moo ko jekk ay faas, te xeesul ba ne peccit faful di aw ñuul, yaram waa nga ra tax mel ne jaani ngoo lool, te leeruk yaramam tax na cër yi xéeréer, da daa julli ci baatin ba sàkki ceeñeer, te ab xar kanamam day ni roog magum weer, te nuuruk bakkanam day ni roog goras naar, gëtam yaa gën a lamsal du rog du geesoo, borom kersa la woon daawul dox di riisoo, Sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool, di jàllar bi di lamsal du xoole néew mool, doxiinam dafa sempal mu jekk ay beer, bu daa waxit di ko ndànkal tabaat ba day riir, melaw tànk ya reggul lasul faful nooj, saxum njàppa taxoon lax ya lax ba sew ruuj, te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca témpam ma la xalaatee yoonu lislaam, walam yansahu masyan bi ardi Tuuba, walan yabluxa tuulan jibaala leeba, te leebul barulun moom darul xanaa teey, te làmmiñ wa tëqul kum waxal da lay dee, lahu nuuru jalaalin yuri jalaala, lahu nuuru jamaalin yuri jamaala, fitam waa gën a rëy mel ni habdu jàmbaar, amul soxla ci capitaine wëreewi soldaar, ci kon lay téléphone xel ma raw na de pees, xolam baa gën a leer làmp buñ jafal mees, su cër yey nelawit xol ba moom ma ngay xool, su nekkul di bind it booba ma ngay yëri mool, su gët yey nelawit ruuga dem xaras moom, xanaa war na buraq baa mu war ca ay soom, te lay laa sax du ko tee dem cëppee yi diiwaan, njambaasu ya ñu sàkkal rijaal ya lay naan. Kon Serigne Touba li mu am moo ngi ko am ci darajay rasulullahi. Kon foofu waaye bàyyeekooti ci barab dikk ci kenn ci yéen ne la jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, na nga sàmmonteeg baat boobu mu la wax ba foo leen mën a yamati bul xamati loo ko gën a bëgg lu weesu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Daan ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Kon asalaamualeykum wa rahmatullah.
وهب لي صلاحا وهب لي دخل ولو.